En fait, Pape Alé Niang lay interpellé quoi, ci comportement bi nga xam ne nii Pape Djibril Fall amee na ko quoi.
Naby Vision.
Gis nga genre yu mel ne ay genre Pape Djibril Fall yi ak Bougane Gueye Dany yi quoi, mérité wuñ di toog plateau RTS, mérité wuñ ko quoi, parce que fen wax lu dul dëgg, non mais c'est du n'importe quoi. Pape Djibril Fall ak façon comportement bi mu am nii, est-ce que kii mérité na di toog RTS? Xanaa nit ki yow loo dof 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 dof, xam nga ne président buy def discours à la nation, yow sa programme bu mënti am dañ koy annuler. Loo dof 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 dof, xanaa war nga ko xam. Mais Sénégal mu ngi noonu quoi, ay opposants yu réew, ay opposants yu dof, am ay comportement yoo xam ne doo comprendre. Sénégalais yi xeexal la ba nga am droit tey toog ñu mën laa invité RTS nga toog wax sa xalaat. Tey ngay toog di bind bind yu ñàkku teggi nii. Moo tax gis nga ñii Macky Sall moo baax ci ñoom. Macky Sall moo baax ci ñoom. Comme Macky Sall ni mu doon doxee, benn opposant du teg tànkam RTS.
Naby Vision.
Parce que bëgguñu lu baax, da nga leen di xeexal lu baax bañ am ko, am seen liberté, war a mën a toog wax seen xalaat ci dëkk bi, ñu tijji leen RTS di leen invité. Mais su président di def discours à la nation, moom mu bëgg émission am di daw moom, loolu mën na nekk. Même moom buñ ko waxuloon sax, moo waroon a wax ne non, comme président nangam nangam nañ ko annulé. Mais non, day dem di bind di kaas di fen, te li muy wax dara du ci dëgg. Gis nga kii Bougane Gueye Dany, kii Pape Djibril Fall, dañ leen a war a fichier RTS. Mérito wuñ sax toog fa di wax sénégalais di leen dégg. Buñ bëggee fu ñu waxee nañ tam feneen waxee ji fa, parce que nekkuñu ay nit, réew nañ, xamadi nañ, xamuñu ni ñuy waxee. Yii façon comportement mooy ban? Yow sa président di wax nga bëgg sa émission jàll, boole ko di manipuler, di diaboliser. Bougane Gueye Dany démb gis naa ko mu dem Mbour taxaw ci kaw ay néew di politique. Quelle honte!
Naby Vision.
Genre nji damay toog di xool ba yàgg ma ne Bougane Gueye mi nan la mën a nit mën a duggee ci biir bureau de vote di ko di xalaat naan da ngay votel Bougane Gueye Dany. Man affaire boobu lu ma jaaxal la doon. Un tête vide, un gars boo xam ne il n'a rien compris, xamul dara, àdduna lay wër, buzz la bëgg. Mais yow boo demee jaale ji ay nit sax, mais nga rafetal, mais pas nga dem fa di wax ay wax yoo xam ne c'est du n'importe quoi. Am de mais taxaw ci ay néew di xaste, di saaga, di fen, di wax li ngay xam ne li ngay wax yow leer na leeral Yàlla li ngay wax dara du ci dëgg, mais buzz nga bëgg moo tax nga koy def. Nañu seetaat Yàlla ci li ñuy def. Sénégalais yi nañ yeewu. Gis nga genre Bougane Gueye ak Pape Djibril Fall yi, ñii duñu ay nit dara, toog di leen xool wala di leen déglu sax ku koy def danga may jaaxal quoi.
Sëñ Gundu tas na jàng yi gaa yi. Sëñ Gundu tas na jàng yi de. Laay la ay sëñ Gundu moo garaaw de. Suba jàng du am suba, ndax jàngi assemblée nationale yi waroon a am suba, sëñ Gundu tas na ko.
Naby Vision.
Ay sëñ Gundu maa la bëgg. Ay sëñ Gundu, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar la. Sëñ Gundu moo garaaw. Réew mii sëñ Gunday borom. Képp koo xamee ne am nga fi jàng te woowoo sëñ Ngundu joxu la ndigal, xam nga ne dana ko tas. Yéen a ko tey, yéen waa assemblée, ba ngeen defee seeni jàng te woowu leen sëñ Ngundu joxu leen ndigal, ngeen xamoon ne dana tas jàng yi. Sëñ Ngundu, ay waay sëñ Ngundu, sëñ Ngundu seeral nga sama xol bi waaye ndax Yàlla. Waa na koromag, koromag moom dégg naa suba day dem Tiwaawan. Koromag waaye koromag kenn du moom, moom itam. Yow nga ñu woola ca jàng ya nga naan da ngay dem Tiwaawan.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen béggee bu baax a baax. Man je me pose la question ndax Pape Djibril Fall moom nit la quoi. Yow nit koo xamante ni yow sa àdduna yëpp manipulation la, victimisation, jàpp ne mën nga fay muus muuslu ci ay victimisation ak manipulation ba nekk président de la République du Sénégal.
Naby Vision.
Loolu dafa xewi, façon politique boobu xewi na. Léegi Sénégalais yi xam nga lan lañ bëgg? Nit koo xam da leen di wax dëgg, nit ku dëggu, nit ku jub, nit koo xamante ni il n'est pas versatile comme toi. Mais toi tu es versatile.
Nit koo xam ne da ngay mel ni tey, bu subaa nga mel na le, bëgg a nekk dans la manipulation ba kañ? On en a marre de toi, Pape Djibril Fall. Mayel nit ñi jàmm. RTS dañ ko invité woon ci émission boobu ñu tuddee Champ contre Champ, te mi ngi Marème Ndiaye di ko présenté. À la dernière minute, ñu xam ne président ci heure boobu la war a wax. Léegi ñu annulé émission bi. Moom mu posté ci page Facebook am di casse quoi, di raconter du n'importe quoi. Mais yow yaay kan, yow Pape Djibril Fall, ba yow président war a wax, ñu bàyyi waxu président, yow di jàllale sa wax? Est-ce que yow lañ fal? Yow kenn falu la. Sénégalais yi ñoo fal le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye à 54,28 %.
Naby Vision.
Yow zéro virgule nangam pour cent nga am, tekki woo dara ci réew mi. Yow yaay kan ba président war a wax, yow ñu bàyyi waxu président, yow teg sa émission? Yow loolu nga bëggoon quoi. Yow tu te prends pour qui, Pape Djibril Fall? Pape Djibril Fall, mayel nit ñi jàmm. Yow sénégalais dañ laa weddi parce que tu es un trafiquant de personnalité. Da nga fay nekkoon di jaay làmmiñ bu neex en tant que chroniqueur, di wax, sénégalais jàpp ne ku dëggu nga. Waa Pastef yi di la partager, propulser la, nga jàpp na nag war ngaa mën a diir mbagg le président Ousmane Sonko. Bi mu amee problème, ñu créel ko ay dossiers judiciaires ak arme sexuelle bu Benno Bokk Yaakaar bi di Adji Sarr, am ay nit yu ñëw ci yow ne la profitol, Ousmane Sonko ça y est, jeexal na, ça y est, politiquement il est mort, profitol yow ci occasion bi, comme yow xale yi bëgg nañ la, nga jéem a dem nekk candidat, dugg ci politique bi, jël place am.
Naby Vision.
Nga jàpp ne boo ñëwee da ngay jël place Ousmane Sonko facilement. Fekk mbir mi du ci loolu, mbir mi du ci làmmiñ bu neex, du toog di wax di ratatati te li ngay wax gëmoo ci dara. Parce que yow wane nga sa bopp, sénégalais yi xam nañ ne yow doo tus. Ñi la doon partagé, propulsé la ba nga bew, yëg sa bopp, commencé di wane une arrogance notoire, ñooñu ñoo ànd ak le président Ousmane Sonko. Te ñu si bëri weddi nañ la. Biñ lay partagé, dañoo jàppoon ne nit ku dëggu nga, dangay wax rek te Yàlla tax. Ndeke li nga doon wax yépp sa làmmiñ bu neex, da nga bëggoon a dugg ci géewu politique bi pour détrôner le président Ousmane Sonko. Yow ku la wax na mën nga détrôner Ousmane Sonko, yow di nga ko gëm? Yow RTS invité la, yow dangaa war a sant Yàlla sax. Yow temps yi Macky Sall, dangaa gis ñu naan invité opposition bi, kenn dawul invité opposition bi temps yi Macky Sall RTS. Ñii bi ñu ñëwee def Pape Alé Niang directeur général RTS.
Naby Vision.
Muy wane pluralité, te loolu moo jaadu, di invité opposition, di invité pouvoir. Yow ñu invité la champ contre champ, mais lu tax ñu invité la kañ mooy ne am nañ intention pour yamale ñëpp tëddee ñaaxaanaay. Su nekkoon loolu duñu la invité. Mais jinne bu bëggee Dakar ku yéeg daanu. Président de la République mënul génn war a def adresse à la nation pour wax ak askan wi nga xam ne ñoo ko fal. Président bi moo la ëpp légitimité yow. Askan wi ñoo la ëpp légitimité parce que ñoom ñooy fal te président bi lañ fal. Yow tekki woo dara. Léegi nga bëgg nag ki nga xam ne moom la askan wi fal di ko xaar pour mu leen di rendre compte, war a adresser benn message nation bi, ngay kaas ci lu tax yow ñu fomm sa émission parce que président moo war a wax. Mais yow xamoo sa bopp de, da nga war a xam sa bopp, doo dara. Élection législative yi di ñëw, di nga xam ne lépp dëgg la, di nga xam ne Sénégalais yi bàyyi nañ la. Xam nga bii passé dese woon nga as tuut ba am plus fort reste, dem assemblée nationale, amoo fa benn njëriñ, kenn xamul foo féetee. Li Yàlla di wax ne
Naby Vision.
Muzabzabina bayna zalik laa ilaa haula wala laa ilaa haula. Yow loolu moo la dal. Muzabzabin nga, mooy xeetu seytaane boo xam ne farul fenn, kenn xamul fu mu féetee, naan ay troisième voie ak ay c'est-à-dire. Yow Pape Djibril Fall, amatoo benn dëgg boo mën a wax sénégalais yi mu saf leen, parce que dëgg woo. Sénégalais yi instant bi ku dëggu lañ bëgg, nit ku cohérent lañ bëgg, nit ku loyal lañ bëgg.
Mais nit koo xamante ni da ngay mel ni tey, bu subaa nga mel ne la, kooku kan moo koy jox réew? Ànd ak benn arrogance boo xam ne kenn mënu la ko wax. Sa genre gi yàgg Bougane, ku leen joxoon réew mi, Yàlla tere te xam naa du mos a am. Yéenay gën a bon Macky Sall, gën kaa yées, parce que da ngeen a bew. Yéen mënu leen yore réew parce que da ngeen a gaaw a yëg seen bopp, da ngeen a gaaw a fuuy, foog ne képp kuy dund yéen a ko gën. Yéen yéenay ñan? May leen nit ñi jàmm waay. Président bu waree wax, bépp émission bu waroon a jàll dañ koy fomm par force, teg waxu président parce que mooy priorité.
Naby Vision.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.